Lii nag li ko sabab dafa am yu bari yoo xamante ni bi pouvoir bi fi nekkoon daf koo def pour que ni préparer chutam, pour bu daanoo mu ne waaw, daanu naa, waaye dinaa fi bàyyi loo xam ni yéen ci ngeen di sukkandiku ngir wane ni ñi ñu remplacer munuñ. Ñu ne loolu nan ngeen koy defee? Mu ne damay yàqate yàqate, comme ni ko Assane Mesere doon waxe, point yépp dinaa yàqate, maanaam ngir bu ma yàqatee ba pare, ñoom buñ ñëwee fekk ne créer naa leen ay problème yoo xamante ne bi ci ngeen di sukkandiku ngir fas yéenee tàmbale seen njalbeenu doon ay opposant. Problème yooyu lan la? Ñu àndandoo déglu El Malick, def na émission bu am solo ca Penco démb. Ñu déglu ki nga xam ni mooy El Malick Ndiaye, kàddu yi nga xamante ni bii moom El Malick yëkkati na ko, ñu déglu ko soog a ñëw faram-fàcce.
Bu ligne Afrique centrale bi dawati, toutes les lignes à perte, j'ai demandé à ce qu'on les ferme jusqu'à ce qu'on stabilise la compagnie. Maa ko demandé. Parce que je préfère def benn ligne bu may gagner, mais ma def ko bu baax a baax, ñëpp xam ne ligne bii kat maa koy def avec qualité de service, que ma def juróomi ligne di taaba taaba ba pare di ci perte. Am na ligne yu rentable, moom lañ nekk di def. Paris bi gëj nga ci dégg coow de. Exceptionnellement mën na am parce que avion ak parent ànd. Mais stabiliser nañu ko ak yeneen vol yi nga xam ne moo nekk à l'intérieur ak vol yi Cap Skirring yi entre autres. Mais ça ne suffit pas. On est en train de rationaliser le personnel. Jël nañu cabinet di def bilan de compétences et loolu on va le faire presque dans tous les secteurs.
Pour dàq ay nit, pour dàq ay nit rek.
Mais du question dàq ay nit. Nan nga mën a comprendre jour prestation serment nga signé 34 coq CDI?
Prestation serment.
Oui.
CDI.
AIBD le 2 avril 34. Gis nga, bu ñu toogoon fii di wax li ñu def ci ay yàquteef ak i mbon mbon, duñ fi jóge. Askan wi dinañ ñu ne yéen toog leen 2 ans laajul leen résultat, parce que ñii li ñu yàq yéen da ngeen li ngeen di réparer rek mënagu leen a liggéey. Te ni ma lay wax nii, moom lañ ko defee presque. Xam nga dafa am benn instant, xam nga lu ñu doon def, dañ doon sabot, parce que je pense que ils se sont dit que ñun dañuy perdre, nañu fexe ba ñii bu ñu ñëwee duñ mën a def résultat, ñu gaawtu jëlaat réew mi. Transformer contrat yépp en CDI, loo xam ne defoo ko woon bay wàcc di ko dooraat ba ci jour prestation.
Léegi loolu nooy def ak moom?
Waaye yow raxas AIBD, le DG yi ñu jëlagum ci ay actions, on a déjà presque fait un saving, une économie de presque plus de 60 milliards.
Ah oui.
Lii mbokk yi mooy li xew ci nguur gi nga xam ni moom moo fi jóge. Pour wan la rek seen yàq réew mi fi mu toll, maanaam yamatuñ ci yàq sax bu ñu yoree, mais dañuy yàq jiital, maanaam dañoo jiital ay yàq yoo xamante ni bii tey ñoom ñoo wëlbatikuwaat ñëwaat di mamaaka créer nañ ay problème, maanaam dañu préparer teg ay ndëgg sërëx ngir créer le président Diomaye et son premier ministre Ousmane Sonko ay jafe-jafe yoo xamante ni bii tey ñii buñ ñëwee ngir delloo siwaat li nga xam ne moom la ñuy wax jub jubal jubbanti, ngir tegaat yëf yi ci yoon. Sénégalais bi xamut day jàpp ni ñii dañoo promettre nit ñi am xëy ba noppi nag wëlbatiku ñëw di dàq ay nit. Lii mooy jafe-jafe yi nga xam ni nguur gi fi génn lii la créé. Ba noppi nag ñu ànd ko ak seeni média yi nga xamante ni bi tey ñoom ak média yooyu ñoo bokk mbuus. Média yooyu taxaw di liggéey, di wax askan wi dëkk subaak ngoon, di leen wax ne leen xool leen nguur gi ni muy dàqee nit ñi, te na mu doon jëlee nit ñi tegu ko ci ni nga xamante ni bi mooy yoon. Loolu di loo xamante ni bi lu doy waar la. Xam nga tey dafa am yu bari yoo xamante ni bi état faw mu wane ci fulla ak fayda. État day tabax, créer environnement boo xamante ni nit ñi daañu wóolu ngir mën a ñëw investir. Ci kaw ñu investir, ñu créer ay emploi.
Jamono ji nga xam ni moom lañ toll nii nag, nguur gi ci loolu la ne. Te 54% yi nga xam ni ñoo leen voteel, ñoom xam nañ. Te ñii nga xamante ni bii tey ñoo taxawee beneen taxawaay bi, mënuñu manipuler 54% yi nga xam ni ñoo voteel le président Diomaye. Lu tax? Parce que dañoo juddu ci ñu di leen diaboliser, di leen manipuler. Sénégalais bi mu permettre ko mu mën a seetlu, seetantal. Loolu c'est très important, parce que gis nga ñii, bu ñu amutoon diabolisation bi ñu leen diaboliser, bu ñu bàyyi woon ba tey di soog a diaboliser sax mën na garaaw, mais dañoo vacciné wu ci diaboliser. Ñi leen gëm gëm leen, c'est parce que mën nañoo ràññale dëgg ak fen, xàmme nañ ko, lan mooy dëgg ak lan moo du dëgg. Nit ki am na foo xam ne bu demee ba di toll fa, mënatoo koo nax. Te loolu mooy li nga xam ni moo dal peuple sénégalais bi, maanaam dañoo dañ nax mu kenn mënatu leen a nax. La preuve, boo seetee manipulateurs yi nga xamante ne bi ñoo doon nekk ci média yépp di manipuler, jamono jii dañoo futtiku, parce que nit ñi xam nañ ni ñii duñu waxkat yi dëgg. Laataan ñuy wax sax, sénégalais yi wax la lañ war a wax. Kon defe naa ni ñi ngi soog a yegg ci peuple bu mature. Politiciens yi nag, jamono ji ñu doon wax nañu peuple bu mature ngeen, boobu mataguñ. Dañ doon làqatu foofu di ñu pikiir pikiiru ñu mat ngeen, ñun ñu yëg ni mat nañ. Mais bi ñu yëgee ni mature nañ, ñoom yëguñu ni mature nañ. Loolu mooy différence su peuple bi ak ñi nga xam ni ñooy les soi-disant anciens politiciens. Jamono jiñ toll ni, loolu mooy seen jafe-jafe, parce que lii El Malick di wax, laataan mu koy wax sax di ko leeral, sénégalais yi xam nañ ko. Te dafa am ñoom benn jafe-jafe boo xamante ni bi moom lañ am, mooy comprendre ñi doon xeex lan moo taxoon ñuy xeex. Xam nga, ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ni seen njariñ dong lañu gis ci yëf yi, buñ ci munta jariñu xëpp ci suuf. Mais ñi jógoon ngir vote ji, seeni njariñu doom ak seeni sët lañu gis, mais xooluñu ñoom seen njariñ. Dañu pare pour nekk génération boo xamante ni bi dañuy sacrifier wu pour Sénégal nekk Sénégal gu baax, ngir Sénégal nekk Sénégal gu jub, ngir Sénégal nekk Sénégal gu tegu ci siraatal mustaqim. Ñooñu nag pare wuñu ñoom ci jamono ji ñu toll nii tembe ngir jariñu, mais dañoo xam ne lu ñu ji la, faaw ñu ji ko, roose ko, suuxat ko, ngir seeni doom ak seeni sët buñ ñëwee mën a witt ci màngo ji. Loolu nag mooy li nga xamante ni bi anciens politiciens yi xamuñu ko ba tey, parce que boo seetee niñ doon comporté wook sénégalais yi, dañ daan ñëw ci peuple yi, yëkkati xaalis jox leen ngir ñu jàppale leen ci élection yi. Bu ko defee, ñañ ko doon jox dañ doon wax naan: "Ah waaw, loo may jox?" Mais ñu dem ba peuple bi doon wax naan "loo may jox", di yëkkati alalam di ko jox nit, booba lañ war a xam ni lawoon wonni na, mais yëguguñu ko. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy seen jafe-jafe. Sénégal réew la moo xamante ni manipuler population bi yombatul. Kon képp koo xam ni jàpp nga ni mën nga ko, yaa ngi nax sa bopp.